Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñi ngi nuyu mbokk jullit yi, di leen ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax si di leen yëgal, di leen informer suñu conférence bi nga xamante ne si ñi ngi koy waajal. Mu nekk bis boo xamante ne si bis bu madrasatu Serigne Salih yàgg amal, muy bis bu am solo boo xamante ne si dañ koy amal chaque année. Ren nag ñu ngi koy waajal, mu war a nekk le 20 août 2022, tolloog samedi. Ñi ngi woo parents d'élèves yëpp, di woo képp koo xamante ne si yaa ngi bégee école Serigne Saliou Mbacké si njiital yaa Seyda Mbène Fall. Donc kon ñu ngi leen si woo ngeen waaj ko bu baax a baax a baax, xam ni bis la boo xamante ne si bis la bu am solo lay doon, boo xamante ne si yaakaar naa ku yàgg a teew si conférence école Serigne Salih, yàgg ngaa gis ay prestation yu am solo si njàngum alxuraan, waaye si ay xadis, waaye si ay taalif ak lépp loo xamante ne si ay prestation yu am solo la tey conférence di ko laaj, yooyu yëpp dafay am. Ñi ngi wax képp koo xamante ne si rek bëgg nga fekkee lu neex, bëgg nga fekkee loo xam ne ba nga saa jëriñu, ñu ngi lay invité le 20 août, tolloog samedi, incha Allah, bu ko kenn tardé. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
La sëñ Abdou Guèye, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi. Kàddu yi yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko. Kàddu yi du dara lu may maanaam di fàttali bésu réunion bi nga xam ne, conférence bi nga xam ne daara yi école Serigne Saliou yàgg na ko taxawee fii, muy conférence boo xam ne bu am solo la. Yaakaar naa ñoo ko yàgg teewe, maanaam xam nañ njëriñ li ci nekk. Waxuma la gone yi, waaye mag sax bu fa teewee dana ci mën a jëriñu ci li nga xam ne moom la xale di wax ci wàllu alxuraan ak xadiis ak lenn ci waxee borom xam-xam yi. Kon mu nekk bés boo xam ne ñu ngi leen koy fàttali, muy samedi tolloog 20 août 2020, fii lañ koy defee. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp rek ñu waajal ko, te kenn ku nekk jàpp ci, xam ne mbir mi yëfam la, maanaam du mbirum Mbène Fall. Mbène Fall dafa nekk bopp bi rek, waaye moom moomu ko, waa kon bi ñëpp ñoo ko moom. Kon nañ ci ku ne dugal loxoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ci teew ñëpp, di leen siyaar bu baax a baax, di leen yëgal nag suñuy bis boo xamante ne bi chaque année ñi ngi ko daan amal fii ci madrasatu Seex Saalihu Mbàkke. Tey nag mu tombeek le 20 août 2022. Ñu leen ci woo yéen ñëpp, parents d'élèves, élèves yi, dëkkandoo yi, ustaas yi, yéen ñëpp ñu ngi leen si woo. Di ci woo nag waa kër Seex Mouhamadou Modou May Fall, ñu ngi leen si woo yéen ñëpp. Kasa boobu ba di Sëriñ Ousmane Fall ak Sëriñ Xaadim Fall, Sëriñ Abo Fall. Daanaka su ma limee ñooñu rek, ñi ci des ñëpp dañuy tàbbi si biir, muy góor muy jigéen, yéen ñëpp maa ngi leen si woo. Di ci woo tamit waa kër Sëriñ Seex Dior Sall, maa ngi leen ci woo yéen ñëpp. Sëriñ Seex Sall ñu ngi ko si woo ci bis bi. Sëriñ Gala Sall moom tamit ñu ngi ko ci woo. Di ci woo ñëpp rek, képp koo xamante ne bi alxuraan moo la ñor rek, maa ngi lay woo ci bis bi nga xamante ne bi moom la ñuy amal le 20 août, tombeek samedi 2022. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Comme ni ko gaa yu baax yi waxee rek, conférence bi moom du fi gan, yàgg nañ ko organiser fii ci école bi. Fan temps yi nag moom, xam nga li fi doxoon rek, feebar bi yooyu moo taxoon conférence yi xawoon arrêté, moo tax ren ñu bëgg koo defaat. Defuñ ko pour dara nag lu dul pour bégal xale yi rek ak bégal seeni waajur, ndax xale xam nga moom dañoo bëgg conférence. Ko leen jàngal at ba at bi jeex, war ngeen defal benn fête bu ndaw ñu kontaan, war ngeen defal benn fête bu ndaw boo xam ne dina leen bégloo, ko defee ñu dem noppal tuuti, noppal tuuti, sawaraat seen xel, ñëwaat ñu ñëw jàng si waat. Loolu moo tax rek ñu koy def, waaye du leen, waaw, pour bégal xale yi rek la ak won seen parents yi ne leen xale yi lii lañ fi def. Xam na liñ jàng yëpp sax mënuñ koo tari ci benn bés, waaye ñu won leen ci tuuti rek.
Ñu xam ne xale yi am na ci luñ nekk. Waaw, su ko defee ñu tàggatoo dem noppalu dellusiwaat. Loolu rek moo tax ñu def conférence bi. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, te di leen masawu ci toogaay bu yàgg bi, ndax woote ñu uy si la rek doy na sant Yàlla. Te kenn ku nekk xam na ne jamono ji xat na, itte yi bari na, waaye nag li ko jar moo ko jar. Man nag damay wax ak sama moroomu jigéen yi, ndax daanaka jigéen ñi ñooy xale yi, jigéen ñi ñoo yore responsabilité xale yi. Ku nekk xam na ne góor ñi moom maanaam dañuy xëy liggéey, am na ñoo xam ne sax dinañ am ay fan duñu ñëw seen kër, mbaa ay weer ba ay at sax te du ñëw seen kër. Kon yaay yi ñoo nekk ci kër yi, ñoo yor gone yi. Jamono nag metti na torop, waaye nag bu mu tax ñu fàtte gone yi, ndax gone yi ndénkaane loo xam ne dañ ñu koo dénk la, ndax kenn jox ko sa bopp. Am na ñu ko am, am na ñoo xam ne bëgg nañ ko te amuñ ko. Yàlla moo la ko dénk te danga cee war a waslu sa àq. Jamono xat na, metti na, daw yi metti na, waaye nag ak nu mu mën a demee rek na ngeen toppatoo xale yi, ndax toppat maanaam doom ji yaa ko jur, waaye dafa am lu war sa diggante loo xam ne boo ko deful Yàlla dala ciy topp, Yàlla dala ciy topp. Waaw, mu ngi mel ni yow mu demoon ca àll ba rek rëdd sa tool, ruuj ko ba mu set, nga wut saw jiwu daal di ko ciy ji, di ko toppatoo, di ko toppatoo ba mu meññ, nga war koo déqi, nga bàyyi ko fa, nag yaag xar yaag bëy ya yàq ko. Loolu li ma ciy misaal mooy boo tollee moo tey jigéen tollu dem ci kër, dañ lay jël yóbbu la ci kër. Kenn ku nekk xam ne dem kër lu metti la, ba boo koy def sax say mbokk dañ lay xaw a yërëm. Ba sax léeg-léeg nga ñëw nit sax ne ko may ma sa doom sax, mu ne la kii daa tuuti, mënagut a yor kër. Kon xam nañ ne yor kër du yombut. Kër googu nag mooy tool ba nga dem fa, maanaam koo ci gis mu dem ci kër 2 at 3 at sax gisul bant sax, day jóg di faju ji pour mën a am bant, wala ay mbokkam di am métitlu ci ñàkk bant gi mu ñàkk bant. Kon bant bi mooy meññeent mi sax ci tool bi. Kon meññeent moom bu saxee ci tool ba pare, nga ñaan ko Yàlla, Yàlla jox la ko, bu ñëwee dafa am lu la ci war. Waaye jur rek sànni taxul ñuy jur doom, te loolu dafa bëri ci suñu jamono ji léegi. Jur rek bàyyi muy taxawaal ci mbedd mi, di dugg ci ay salte, di dem fuñ ko yebalut, lu mu jot lekk, lu mu jot naan, lu mu jot moom daal, maanaam dañuy mel ni ko yor ak jur rek. Jur sax maanaam ñi ko yor sax dañ ko fonk, ndax dañuy wut ab wurmbal def ca caabi, dugal ci seeni xar di ko xont ndax bañ ko sàcc. Ni nga mën a toppatoo sa xar, wutal ko foo ko dugal, wut caabi teg fa di wut, mu jaral la nga dem di wut ay sëriñ sax ndax bañ ko ko sàcc, te sa doom jaralu la ko. Da ngay am sa doom xëy mu yendu ci mbedd ba jant so, doo xam ci lu mu yendu. Da ngay romb léeg-léeg xale boo xam ne da ngay laajte ndax kii sax am na yaay, ndax dina mel melokaan boo xam ne dina tilim tilimaay goo xam ne dina mel noo xam ne da nga naan ndax kii sax ci kër la jógee. Lu ko fi jar? Li ñuy daw di ko dab duñ ko mës a dab mukk. Dëgg la, liggéey moom si yoon la. Soo xëyee mën nga dem liggéey uti loo def sa bopp, mais soo xëyee fajar wala dem marché di wuti dërëm, bala ngaa dem na nga sang sa doom ba mu set, fexe ba ut foo ko teg ci loxo yu wóor door a dem. Li ñuy fay yaa Seyda du dara, ay 300, ay 400, loolu dara matu sa bëccëg 10 dërëm. Te da ngeen di xëy di jël ay téeméer di ko def ci yoo xam ne amul benn njëriñ. Ku ci nekk boo xëyee lu mu dee dee balaa ngoon di nga dugg ci bitig bi jënd connexion 100, maa nga jënd connexion 1000 francs, di xool ay vidéo yu amul benn solo, di xool ay musique, di déglu ay musique yu kenn xamul. 100 boobu ngay jaay par jour, bu weer bi dee 3000 la. Yaa Seyda laajul élève bu nekk 3000. Soo jëloon ab jànq tey teg ko sa kër mu lay garder sa doom, bu weer dee jànq ba gën a yomb 4000 la jëm juróom, te da lay xoolal say doom rek, waaye du la yaral, du la jàngalal. Nga xam ne kii da ngay xëy nag dénk ko sa doom mu téye ko, lu mu bon bon ku xëy marché balaa ngaa wàcc une heure dina jot, balaa une heure jot di nga wàcc. Soo xëyee 7 heures sang sa doom ba mu set, ñëw jox yaa Seyda, dem marché ba une heure nga wàcc, ñëw jël sa doom. Kon lim lay fayeeku waroo xaar mu di la ko laaj, waroo xaar mu di la ko laaj. Toppatoo leen xale yi, ngeen jël xale yi yóbbu leen ñu jàngi. Ku ci jàngalu sa doom bu ëllëgee dina la mere.
Jamono ji jaxasoo na jaxasoo boo xam ne dara waralu ko lu ñàkk a jàng rek. Xale yi ngay dégg ñu nekk ci manifestation yeeg di xaañanteeg di dóorante yëpp, boo leen seetee ñi ci gën a bëri jànguñu. Ñi jàng dinañ lijjanti seen àddina ba mu lijjanti ko te duñu xeex, duñu xuloo. Maanaam ñàkk a jàng dina indi ñàkk yar, dina indi xamadi. Boo dégg ñu ne xamadi mooy ku xamut. Xamadi dañ ko jàppee mooy ku xamut dara. Waaye xale yi nga xam ne seen i waajur dañ leen toppatoo bi ñu nekkee xale yi ndaw, dugal leen ay école ñuy jàng, ñuy yeewu, xam liñ bëgg, am na yoo xam ne duñ ci dugg, duñ ci mës a dugg. Bu ñu xëyee dañuy dem liggéey, wut lu leen loo xam ne lu leen di avancé loola. Mais yow bu sa yaay toppatoowu la, jàngalu la, bàyyi la rek nga judd rek mu def la comme ginaar rek, bàyyi la ngay taxawaal ci mbedd mi, muusoo, ku jóg rek buub la yóbbaale la. Góorgóorlu leen seen doom yi. Maanaam li ñuy wax sëy dafa metti. Da ngeen nekk ci kër yi, togg bay bëgg a dee, bale bay bëgg a dee, liggéey bay bëgg a dee. Léeg-léeg alaaji wax la loo xam ne lu safaanoo la, nga dugg sa néeg jooy, génn toogaat. Kon li nga fa Yàlla may muy doom, fexeel nga topp ko ba liggéey, su màggee defal la loo xam ne la la doon métti lépp dana sedd. Waaye sonn tey sonn ëllëg dara jaru ko fi. Yéen jigéen ñi, bu leen di xaar papa yi ci fay gi, 300 ak 400 dara jarul xaar papa. Papa même bu mënta fay, yow fayal. Papaam su mënta jënd kaye, jëndal kaye. Papaam su mënta yóbbu mu jàng, yóbbul mu jàng yow. Ndax papa yi xëy na charge yi bari na ci seen bopp te juruñu benn doom rek, dañoo jur ay doomi doomi doom, xëy na duñ ko àttan. Waaye yow mi nga xam ne yaay jigéen, yaa yor sa doom, na la ko jaral, na la ko jaral ngay yóbbu sa doom muy jàngi di wàcc. Même bu xamul ci école ba sax, taaj bañ ko fay taaj rek, maanaam di ko wax toogal defal nii rek, loolu day tax mu jàng organisation, day tax mu xam mu boppam. Xale yi buñ nekkee ci école bi, xale day yëkkati nu mu war a def, nga ne ko déet du noonu. Xale yi boo seetee yaa seydaa yi sax lañ gën a ragal, nga ne ko du noonu, mu yëkkati ndox di naan càmmoñ, nga ne ko du noonu, ndeyjoor la ñuy naanee. Bu lekkee nii, bu toogee nii, defarul nii, defal nii, loolu rek jar na fay. Même bu fekkoon bindalu leen aw araf ci tableau bi sax, loolu rek jar na fay. Fi ne boo demee Dakar tey, ñii xëy di liggéey dénkaane seen doom yi ci garderie yi, duñ leen jàngal de, dañ leen koy téyal rek ba weer ba nga wàcc ngoon. Ay 3000, ay 4000 la ñuy fay par weer, te duñ leen jàngal dara, dañ leen téyal xale yi rek. Yéen yaay yi laa wax ngeen gën a góorgóorlu ci njaboot gi. Lépp lu waaye am daal te amoo njaboot gu tekki ëllëg, jàppale la, dimbali la, kenn du la woo police, kenn du la woo fenn, pertement la. Te kër yi metti na, sëy yi metti na, jamono metti na. Kon nag li ngeen fa am naka su néew, fexe leen ngeen toppatoo leen, yar leen, awale leen ci njub, jàngal leen set, ndax set dafa bokk ci gëm Yàlla. Xale bi da nga ko war a jàngal set, ndax xale boo bàyyi naan ah xale la rek, bu defee lu salte nga ne ah xale la rek, su màggee pour mu set da koy bëgg sax, mais du xam nan la koy defee. Il faut nga jàngal ko ci bi muy nekk ndaw. Léegi nag ngeen jàppale yaa Seyda bu baax ne école bi kat ñun ñoo waa koñ bi ñoo ko moom. Waaw, ndax yaa Seyda fële la nekkoon beneen koñ, amoon fa ay élèves yu bëree bëree bëri bëri, bëgg ñëw ci koñ bi dimbali waa koñ bi, tax mu jëla ko mu toxu si ba fii. Bari na élèves yu ko rëcc foofu, waaye seetul loolu, bari na élèves yu ko rëcc foofu yoo xam ne yi amaloon nañ ko njëriñ, mais dafa xam ne comme fii la dëkk te fii njëriñ li fii la ko bëggee. Yéen tamit ngeen jàpp ci bu baax, indi xale yi jàng si. Su weer dee ngeen génne li nga xam ne dañ koo tuddee fay ak weexal fay, ngeen indi ko. Te ku ci sa doom di jàng si, nañ ko toppatoo, sang ko, solo ko lu set, indi ko mu jàngi. Xale bu ndaw bul ko ba wax ne ko demal jàngi, tali bi da nga koy jéggil tali, indi ko mu jàng. Su wàccee nga yónni ko jël si, bu dee ko tuuti la, boo ko mënul nga jëlal si ko sa bopp. Yaa Seyda sax xam naa lim ci mën dina ko def, dina jéggil xale yi tali bi yooyu ñu dem. Waaye daal li ma leen ñaan mooy ngeen gën a góorgóorlu ci xale yi, te xam ne xale yi mooy seen bénéfice ci sëy bi, mooy meññantum sëy bi. Waaw, cadeau la boo xam ne Yàlla moo leen ko jox, na ngeen ko jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.